Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz M TV. Mbokk internet yi ñu suivre, bu leen di fàtte di abonné ci chaîne bi, di like vidéo yi, dina am solo. Mbirum président Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr, ñu renvoyé woon ko bala 23 mai. Ab avocat président Ousmane Sonko nag daal dinay wax que ne kii di Ousmane Sonko dina wuy ji le 23 mai, waaye nag ab condition la daal di teg ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko pour mu wuy ji: kenn du baare këram, kenn du fa teg ay barrage pour que ne moom mu daal di wuy ji. Pour mu wuy ji daal, moom président Ousmane Sonko, dañ koy defal li ñuy defal bépp citoyen boo xam ne nekk nga fii ci Sénégal bu la yoon woowee. Mel tax mu daal di wax que ne nag président Ousmane Sonko, sart yooyu daal buñ ko tegee moom dina wuy ji, mais buñ tegul lu ni mel nag, kii di président Ousmane Sonko du wuy ji benn yoon. Moom avocat président Ousmane Sonko bi nag dafa daal di wax que ne sax li nga xam ne moo di turam bu ko kenn tudd, waaye nag sart yi daal teg na ko ne buñ ko nangulee kii di président Ousmane Sonko dina wuy ji le 23 mai, ñu daal di koy àtte digganteem ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr. Mbir mi daal di leer naññ, nga xam ne ay at a ngi nii ñu daal di si topp, ay bakkan daal di si faatu, boobu ba léegi mënaguñu xam ne dëgg gi ana fan la féete. Yile sart daal buñ ko nangulee kii di président Ousmane Sonko, ci waxi avocat bi, kii di président Ousmane Sonko dina wuy ji, du lànk benn yoon ngir wuy ji yoon.